Daaray Alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool, ndax day yombalal bépp wayjur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy, ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet, boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi, lu ci mel ni français ak anglais. Tàggat ko itam ba mu jàng diinam, xam li ko diinam sant ak li mu ko teree yépp. Waaye waaye lii la wayjur yépp doon ñaan: daara internat moderne ànd ak sécurité bu doy, ay caméra surveillance, ay garde du corps ak oustaz yu xarañ yu mën jàngale alxuraan ak xam-xamu diina. Ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi, di leen sang, di leen solo yére yu set. Fii daal mooy daara internat bi wóor, ànd ak xel mu dal ngir say doom, ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set, ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib. Xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan, ànd ak ay docteur yuy saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk. Daara alxuraan Serigne Modou Gaye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye. Seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñànkurab. Inscription bi 75 000 la, mensualité bi 50 000 la. Jokkoo ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi: 77 536 83 85, 536 83 85. Daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat, ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax. Mu ne ak daara internat Serigne Modou Gaye Pire bii, ku sa doom mënul alxuraan rek, yow la neex.